Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñel na leen ci teewlu bi ngeen di teewlu seen bi nii. Dame Mbodj daal dinay dikk def ay révélation ci coow li nga xam ne nag daal dinay am ci wàllum dàq élection yi présidentielle yi 2024 yi. Moom Dame Mbodj di xam ne na nag ñi nga xam ne nag ñoo di waa constitutionnel, dara mënul tax ñu daal di dellu ginnaaw si li nga xam ne nag daal di nañ koy jël. Commission bi nga xam ne nag daal di nañ koy teg, dañuy tappale képp, tappale dong moo leen tax a jóg, waaye xam nañ bu baax a baax que ne nag mënuñ dara si ñii di waa conseil constitutionnel, mënuñu tax ba ñu dàq élection présidentielle yu 2024 yile. Ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba ñu gisee ki nga xam ne moo di Mary Teuw Niane ak Aminata Touré, ñu daal di ne nag ñoom dañuy jàppale kii di Bassirou Diomaye Faye, nekk si ginnaawam, ku président Ousmane Sonko joxoñ moom la ñuy àndal. Moom Bougane Gueye Dany daal di waxoon ay kàddu ne nag heure bu ñu ko lankalee candidature am, moom dafay ànd ak ku président Ousmane Sonko tànn bu midi jotee. Waaye boobee ba léegi nag moom Bougane Gueye Dany ba tey déggagun ko mu daal di yëkkati ay kàddu jëm si lu ne mel. Ña ngi koy xaar nag ba xam moom dafay def comme ni Mimi Touré def ak kii di Mary Teuw Niane am déet. Boobee ba léegi nag ña ngi koy teewlu ba xam moom ni di Bougane ana ban décision lay jël. Aliou Anne nag daal di nay yëkkati ay kàddu, moom Aliou Anne di xamle que ne nag ñi di militant yi Pastef yi, ñi nga xam ne nag ñooy war a dugg si bureau yi voté, nañu xàmmee bu baax a baax bulletin yi ñuy tànn. Am na bulletin yoo xam ne dëgg la Pastef la ñuy àndal, waaye nag jëruñoo tànn ndax ñoom dañuy gunge rek. Bulletin bi ñu tànn daal mooy bu Bassirou Diomaye Faye, borom sikkim bi, nañ ko xàmmee bu baax a baax. Ñi nag baax na ñu daal di gunge kii di Bassirou Diomaye Faye, ndax temps d'antenne bi nga xam ne RTS dina ko joxe, loolu dina leen arranger bu baax a baax, dina leen gën a mën a jàllale projet kii di président Ousmane Sonko, ku si mel ni Habib Sy. Waaye nag bu ñu duggee si bureau de vote yi nag, xam leen bu baax a baax ñi ngeen di tànn, bu leen jaawale, kenn dong la ñu war a dugal si enveloppe bi muy Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk kàddu yoo xam ne Aliou Anne daal dina koy wax, fàttali bu baax a baax patriote yi ñu xam bu baax a baax ki ñuy voteel.